Benn jigéen bu bëgg lu baax moo ma laaj benn laaj ci sama vidéo bi nga xamante dama ko defoon di wax lan moo tax sénégalais yi topp ñu alxuraan, topp ñu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu laaj ma ci laaj yoo xam ne laaj yu am solo. Ma ne lii war naa ko mën a def vidéo pour mën ko baaxewaale yeneen mbokk yi. Mbokk yi, kooku daf ma wax ne ma ndax tarixa dañ ko interdit ci lislaam wala yenn jëf yu nit ci tarixa yi di def, taalibe yi ak yenn sëriñ yi nga xamante daa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yooyu lañ tere. Mu defal ma ci point d'interrogation. Li may njëkk a wax mooy subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Sell ñel na Yàlla, xamuma lu dul lam ma xamal, moom mooy boroom kàttan bi, moom mooy ki xereñ ki. Kon ma ñëw ci tontu bi. Li ci jiitu mooy topp alxuraan, topp sunna bi nga xamante moom laa wax ne sénégalais yi lan moo tax topp ñu ko, indi obstacle yi. Alxuraan ak sunna dañ ko war a topp, loolu obligation la ci bépp jullit, ndax Yàlla dafa wax ne bim ñuy wàcc fii ci kaw suuf boobu ñun ñëwaguñu, waaye daf ñoo concerné, mooy suñu maam Aadama ak Hawa ak nit ak jinne. Daf nañu qul nahbitu minha jamian, dem leen ci kaw suuf yéen ñëpp. Moo tax mu tuddee, mu wax ne minha jamian, yéen ñëpp, kon ñun ci lañ bokkaale. Mu ne fa imma yatiyannakum minni huda, foofu de sama njub dina fa ñëw, fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yasqa. Ku topp njub li doo sànku, doo texee di keroog yowmal xiyaam. Déglu bu baax. Léegi lan mooy njubu Yàlla? Njubu Yàlla kenn werantewul ne moom mooy alxuraan ak sunna, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo wax ne atiullah wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tegaat na ci keneen, kan la ci tam wa ulil amri minkum, mooy ñi nga xamante ne dañoo méngoo seeni mbir. Boroom xam-xam yi firee ko al umara wal ulama, boroom xam-xam yi ak njiit yi. Kon ñooñu tamit lañ leen di toppaale, waaye seen topp dafa ànd ak condition. Ku dul Yàlla ak ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam toppam day ànd ak condition. Waaye Yàlla nag moom kenn du ko laaj lan moo tax nga wax ma lii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko laaj lan moo tax nga wax ma defal lii. Ñoom seen topp dañ leen di topp te amul condition. Léegi nag ku dul Yàlla lan moo tax buñ koy topp ak ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ànd ak condition? Mooy c'est parce que doomu aadama la, te doomu aadama dañ ko mooñaaleeg njuumte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kullu ibnu aadama xataa, bépp doomu aadama day juum, wa xeeru xataa ina tawaabuun, te ki gën ci ñuy juum mooy ki dellu ginnaaw. Kon ñooñu sax ñu war a toppaat ginnaaw Yàlla ak yonent bi dafa ànd ak condition. Léegi ndax nit mën naa ñàkk a juum? Ku fonde tarixa mënta ñàkk, mënoo ñàkk bañ a juum. Léegi nag te sax ñun dañoo gis ay njuumte yu bare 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 nitu tarixa yi def ko, ñi nga xamante ni ñoo fondé tarixa yi, moo xam ci ay pratique, moo xam ci ay écrite. Kon gis nga ko, te ñoom benn fa ñuy déparé, ñoom ñëpp ku nekk da ngay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la feeñu, jox la tarixa bi, jox la benn wérd. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxalu ko ne ginnaaw ba mu génnee àdduna dina fi ñëwaat di fi feeñu kenn naan da koy jox lenn. Kon ñoom dèjà ñoo ngi tàmbalee yokk ci tarix yëpp, comme ni ma ko waxee woon ci sama vidéo bi passé. Ku nekk am nga ci loo xamante ni yaa ngi koy def wala nga fas ko ci sa biir xol, te fekk ni yow sa moroomu tarixa sax du ko def. Cela veut dire que loolu bokkul ci lislaam, loolu bokkul ci lislaam. Gis nga ko, indi woon nañ ci ay misaal, xanaa ñu jaar ci lu gàtt. Benn bi ci jiitu moom mooy am na benn yoon boo xam ne dañuy jébbal seen bopp nit àdduna ak alaaxira, di ko sujjóot, di sujjóotal nit ñi. Loolu dafa xaraam. Nekka noonu ñoom rek lañ ko xamee. Nekka noonu am na ñoo xamante ni ña nga woote woo yonent, gis nga ko, ñoom rek lañ ko xamee. Nekka noonu tamit am na ñoo xamante dañuy gis Yàlla, lépp Yàlla la. Nekka noonu tamit même ci yoon woowu waat am na ñoo xamante dañuy wax naan Dañoo am lu mel ni benn salaatu wala ay jawharatu kamal, ay mbir yoo xamante ne ay wasifa ak mbir yoo xamante ne beneen tarixa du ko def. Kon loolu moo lay wan ne divergence am na. Léegi nag divergence bu amee, Yàlla daf ñoo delloo fenn, daf ne fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Su loolu wutee ci benn mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Te Yàlla ak yonentam jàngale wuñu leenee ñee diverger. Kon boog ñee lee ñu am différence, Yàlla ak yonentam jàngale wu ko, moom moo tax ñoom ñu wuute ci. Waaye lépp loo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale, mboolem jullit la concerné, jullitu Sénégal, jullitu Asie, jullitu Europe, jullitu fépp, Makka, fépp mi ngoog. Ndax lan? Dafa universel. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, yónniwuma lu dul ci mboolem nit ñi. Gisoo, kon dafa universel. Kon daal ci gàttal mooy que ne nit ki la nga war a topp mooy Alxuraan, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo duggee biir bàmmeel moom lañ lay laaj, boo demee keroog yawmal xiyaam ci lañ lay àtte, naka nga taxee woon ci Alxuraan, naka nga taxee woon sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga ko. Kon ci gàttal kenn warta topp lu dul Alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waroo tënku ci benn tarixa, ndax tarixa yi comme ni ma la ko waxee, ku nekk am nga loo xamante ni yaa ngi koy def sa morom du ko def te bokkul ci lislaam. Ku nekk fent nga say jaamu Yàlla, créé nga say mbir te bokkul ci lislaam. Kon ci gàttal loolu moom mooy tontu bi nga xamante moom la ñuy tontu. Waaye nekkul ne rek yenn taalibe yi li ñuy def moom moo tax ñu ne la waroo topp tarixa wala yenn sëriñ si, déedéet. Ñi fondé tarixa yi seen jëm bopp dafa am ay bidaa, ay mbir yoo xamante dañ ko sos boole ko ci seen tarixa. Te boo bëggee tënku ci tarixa boobu, loolu da nga koy appliquer wala nga nangu ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu dénkoon mooy sunnaam ak sunna xulafaa yi mi ngoog. Kon ci gàttal doomu aadama bu nekk da nga war a tënku ci Alxuraan, tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.